Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi suivre luttetv.com. Waaw, ñu ñëw tey nag, tey indil leen keneen, parce que keneen nag waa kër Modou Lo ñëw nañ fi wax te dañ ne benn lay pàq la, te Lutte TV dafa nekk pour ñëpp, maanaam pour supporter ak mbër yëpp. Tey moo tax nag ñu dem jëli Bassirou Mbaye, bokk ci fans club Lac de Guiers numéro 2. Bassirou Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Babacar. Di la delloo ziar wër. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa axlu làmb, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu képp kuy seetaan làmb si àdduna ak fu mu munti nekk. Di leen ñaanal tey sàkku si yéen ñaan.
Bassirou, ma la laajoon kan mooy Bassirou Mbaye, lan nga ñuy tontu?
Bassirou Mbaye moom benn jeune la, ab taalibe. Waaw, maa ngi juddoo Géejawaay, yaroo Géejawaay, màggee Géejawaay. Sama profession mun naa ne chaudronnier la. Waaw, ñu nekk di suivre làmb nag, di ko topp. Waaw, depuis daanaka bi ñuy tutànk ba léegi, ndax làmb moom suñu cosaan la daal.
Kon daal su ma la déggee yow, maanaam supporter nga boo xam ne daal am nga métier wala am nga profession?
Am naa métier, am naa profession, ndax jàng naa ba am sama CAP ak sama BEP en structure métallique. Maa ngi génnee de la fosse. Waaw.
Kon fi mu nekk nii yaa ngi liggéey daal?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey, ñu ngi jàng ba tey, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Kon daal léegi ñu bëggoon xam Lac de Guiers 2 wala écurie Walo wala Guédiawaye, loo fay représenté?
Waaw, Lac de Guiers 2 avant tout suñu frère la, suñu frère la. Ñun ñu ngi nekk porte parole ci fans club bi. Fans lañu en même temps. Mais ñun la Yàlla séddee wàllu maanaam wàllu wax ju ñu nekk porte parole am, yor wàllu communication fans club bi, waaw.
Lac de Guiers 2, kañ ngeen xamante?
Lac de Guiers 2, depuis bi ñuy xale, ah. Depuis may xale, parce que Lac de Guiers 2, su ma fàttalikoo bi ma koy xam, mi ngi doon liggéey frigoriste HLM Paris. Waaw, parce que man HLM Paris laa màggee. Waaw, ñi ngi xamante si comme mbër yi rek, si benn baby foot bu nekkoon si koñ ba, muy liggéey frigoriste. Bu ñu posé, mu ñëw foofu, ñu joué foo waxtaan kaf. Noonu la ñu xamante ba tey Yàlla daf lim daf daal, waaw.
Loolu nga xam ne si diggante moom noonu la demee, bi ngeen di xale ngeen xamante.
Waaw, daanaka bi ñuy xale.
Waaw.
Lañ xamante.
Dugg ci làmb, loolu continuer.
Waaw, mu dugg ci làmb, loolu continuer.
Ngeen toll ci préparation bi, yéen fans club Lac de Guiers 2 ak seen mbër, fu mu toll?
Combat bi, fans club bi pare nañ, mbër mi pare nañ, waaye Olof Ndiaye dafa ne labali fas taxut a fas a raw. Waaw, moo tax ba léegi ñi ngi si combat bi, ñun ñi ngi préparé suba ngoon guddeeg bëccëg. Xam nga Lac de Guiers, technicien ak gars yi analyser làmb dañ ne Lac de Guiers moo ci nekk benn mbër boo xamante ne nii maanaam moom chaque fois, à chaque fois day pare. Tafa Gueye wax na ko, keneen ak keneen wax na ko. Lac de Guiers à chaque fois fu ñu ko fekk état bu normal la yor te day entraîné. Combat sans combat, Lac de Guiers day entraîné, parce que moom, waaw, maanaam moom xam na fi mu bëgg a yegg, xam na fi mu bëgg a yegg, xam na fu mu jëm te xam na li ko koy jox. Moo tax loolu du si jug mukk. Ñun fans club tamit ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey, parce que amuñ lu dul suñu mbër, ndax làmb teewal sa gox la, teewal sa gox la. Li xew si biir géew ga, loolu mbër yi ñoo koy liggéey à l'avance pour bu ñu ñëwee si biir géew gi ñu répété ko. Te Lac de Guiers moom ñëpp xam nañ ne Lac de Guiers 2 moom maanaam moom pare na, moom pare na, moom pare na carrément.
Pare na ci côté yan maanaam?
Pare na dans tous les côtés, mystiquement, techniquement, tactiquement. Lac de Guiers moom il est toujours prêt, ndax làmb ñett yooyu noonu ñoo ko tënk.
Tudde ko xarañ loo, nga ne Lac de Guiers.
Xarañ loo, xarañ loo, xarañ loo, xarañ loo, dëgg la, xarañ loo. Waaw, xam nga boo xarañee ba pare di bëre ku technique, loolu day neex. Waaw, parce que làmb ñaar koy def, bu kii di fas, kii di rocc, loolu day neex. Combat ba lay xewoon si ginnaaw daa am lu xewoon si combat bi, ndax Modou Lo bëriwul. Waaw, Modou Lo daanaka daa ñëw rek nekk foofu di def ay cinéma, supporters yi di yuuxu, muy sëgg di jóg, mais loolu du làmb. Bëgg jaxase nit ñi ak supporters yi. Làmb boo ñëwee pour bëre, da ngay taxaw dëggal sa bopp, ngeen dóorante, jàppante, bëre, ñu daan la nga ñibbi. Te gëm naa ne incha Allah ñu ne koy daan.
Combat bi passé, nit ñi dañoo wax Lac moo bëriwul de.
Waaw, mais Waaw, mais parce que Modou Lo li muy def comédie la.
ëppoon doole temps boobu.
Modou Lo li muy def comédie la. Nit doo ko fekk si maanaam bëre da ngay taxaw léewtoo, mais bëre boo xamante ne da ngay ñëw taxaw, yëkkati say loxo wàcc suuf, yëkkati say loxo wàcc suuf, daw fee, daw fee, loolu du bëre.
Lan moo tax?
Am nag kenn du màbb, am nag kenn.
Lac attaqué wu ko dal si kawam?
Lan moo non, c'est dans le combat bi Lac de Guiers attaqué na, mais après Modou Lo tamit attaqué na. Maanaam bëre ay temps fort la. Nit da ngay nekk sa temps fort, da ngay nekk si temps boo xamante ne nii da ngay attaqué, songu, dem pour daan. Boo attaqué, songu, dem pour daan, da nga yóbbaale énergie. Énergie boobu noonu boo ko dépensé te daanoo ki nga war a daan, boo attaqué waatee songu, bu ñu la daanee yaa jaay sa làmb. Làmb tamit du noonu, da ngay calculer. Te Lac de Guiers ñëpp xam nañ ne Lac de Guiers mathématicien la.
Mais est ngay ñëw sax ci combat bi nii, waroon naa am le 16 juillet bi passé noonu.
Waaw.
Biñ ko renvoyé, Lac nan la ko dundee?
Ñu siy jaale waa Sénégal ñëpp, di ñaan suñu borom ñooñu fa génn àdduna, suñu borom yërëm leen, atte leen si yërmandeem, xaar leen àjjana. Mais geste bu noble boobu mu def, waaw, parce que moom mooy ndeyu mbili gi. Choc bi ñun mën nañ ne jàpp nañu, mais moom la gënoon jàpp.
Mais li mu wane, sol yéreem, dam toog plateau wax fa wax ju rafet, loolu ñu ngi ko siy remercier, waaw.
Lan moo tax mu jàppoon leen, mel na yéen daf leen wóoroon da ngeen di am ndam ci le 16?
Non, mais saa yi Modou Lo bu ñu bëri woon le 16, dama doon ragal mu daw, dama doon ragal mu daw làmb ji, waaw. Ndax Modou Lo bis boobu dañ ko doon daan, bis bii di ñëw tamit bu ñu ko jàppee dañ koy daan, incha Allah.
Li ngeen wax loolu bari na, le 16.
Waaw, parce que loolu maam, parce que loolu maam, mais fi ñu koy teg feneen pour gis suñu maam suñu forme mbër ak fugg bu mu andi. Xam nga nit, maanaam nit boo ñëwee di jàppale nit, gis ko moom, maanaam moom mu déterminé wu, yow loolu da lay yokk fit, da lay yokk courage. Combat boobu dañ doon dem pour daan Modou Lo ñëwaat, te incha Allah combat bi ñu jàppaatee date bi dañ koy daan ñëwaat. Waaw, Modou Lo combat bi amul sens.
Lu tax amul sens?
Amul sens parce que ñoo ko dàq xeex, xeexu mbedd lay xeex. Te ñun balaa ñu laa dóor dañ lay ciblé, fu ñu la dóor da ngay wàcc. Te Lac de Guiers bu dóoree Modou Lo, Modou Lo day wàcc. Modou Lo mënul résister ay coup Lac de Guiers.
Bu ñu bëree.
Bu ñu bëree incha Allah tamit dañ koy daan, waaw.
Mais da nga ne Modou Lo.
Mënul résister ay coup Lac de Guiers.
Mun yéen a ko dàq xeex.
Ñoo ko fu ay si.
Mais Dóor na trois mbër ñu kaaw de.
ñoo ko dàq xeex foofu. Ñun ñaari mbër lañ doon ko laajal nees. Nees dañ ko dóor ba bopp bi toj, Moussa gis loxo bi toj bopp. Dañ ko dóor ba bopp bi toj laa lay wax nii.
Est-ce que da ngeen a dóor nees mu daan?
Nees dóoruñ ko mu daanu, mais laaj ko fu combat mujjee, dañ ko dóor ba kanam gi tojotoo. Saa yi gis Modou Lo, ngir Yàlla combat bi na taxaw bëre, na dëggal boppam, bu mu fa nekk di jouer ay cinéma, di def ay grimace, na taxaw rek dëggal boppam ñu bëre.
Est-ce que su defee loolu di ngeen dal si kaw?
Modou Lo sax dañ koy song daan ko incha Allah, dañ koy song du ma ko daan ko. Bu dawee si biir une minute yi ñu dàqe ji ko si biir une minute yi, jàpp ko daan ko. Incha Allah.
Ci une minute dañuy
Si une minute la ñuy bëre, ñu dàqe ji ko, song ko, jàpp ko, daan ko, ndax day daw fa lay nekk di jouer ay cinéma.